Alhamdulillah, bismillahi, bismillahi zi shaan, azim al burhan, shadid as-sultan, ma sha Allahu kan, a'udhu billahi min ash-shaytani rajim. Alhamdulillah, comme noo waxee noonu, ventouse mooy kàllaama français, arab di ko wax alhijama, anglais di ko wax cupping. Ventouse nag, hijaama dafa nekk mbir bi nga xam ne mbir mu yàgga la. Ngir lan? Alhijama wasiyatu ahli sama, comme naka la ko suñ waaye suñ kilifa bi di ko doon di waxee. Comme hijaama wasiyatu ahli sama la, mooy digle la bi nga xam ne waa asamaan ñoo ko diggal yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Jëlee nañ ci hadis bi nga xam ne Ibnu Mas'ud la, mu ne waaye comme yonent bi, ma marartu, yonent bi moo ñu nekk di waxal pour nga xam hijaama cosaan bi, digle bi ci kaw asamaan la jóge. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne: ma marartu laylata usriya bi bi mala'in min al malaika illa qaalu ya Muhammad mur ummataka bil hijama. Loolu pour rek ñu xam ne ventouse lu ama ama am solo la. Te tamit yonent bi alayhi salaatu wasalaam, depuis bu mu demee asamaan, mu ne waaye jàlluma benn asamaan bi nga xam ne sudut ne dinaa fa fekk waaye mbooloo, ay kuréel malayka waaye yu bari ñi nga xam ne ñu ma wax waaye yaa Muhammad, yow Muhammad, mur ummataka bil hijaama, yow Muhammad, digalal sa xeet bi hijaama di ventouse. Kon moo tax ñu ne alhijaamatu wasiyatu ahli sama, waaye digle la bi nga xam ne ci asamaan la jóge. Te tamit ñu ngi gën a gaaralal tamit mbir mi, comme Yàlla ci boppam wax ne yonent bi du wax waxi mboosóor, lépp lu mu wax tamit ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala la jógee ko ci coobereem. Te yonent bi lépp lu mu digle rek, dangaa gis ne topp ko day doon farata ci jaam yi. Te tamit ventouse tamit, lan moo tax mu baax? Day génnee deret bu bon bi ci yaram bi. Moom la Olof di wax nampatal. Nampatal nag day génnee deret bu bon bi ci yaram bi, day génnee ndoxum siti ci yaram bi, day génne tamit ngelawi seytaane tamit ci yaram bi. Te tamit soo seetee ci tibbu nabawi, ventouse dina génnee waaye lu ëpp juróom-ñaari feebar ci biir sànjam bi. Waaye technicien bi di nga wax ne rek waaw, man cas bi laay faj, te numéro yi ñooy faj cas bi. Waaye doo wax ne waaye comme boobee, waaye comme sa ventouse boobu benn feebar boobu rek la mooy faj, déedéet. Te tamit ventouse day nettoyer système immunitaire bi. Te tamit day tamit defaraat tamit xol bi, nu mooy sànnee deret bi tamit daf koy contrôler tamit bu baax a baax a baax. Te tamit ventouse tamit day génne tamit sihir, mooy njeber. Ventouse tamit daf koy dindi tamit ci yaram bi. Day génne tamit su nekkee ne ngelawi seytaane mu ngi ci yaram bi, ventouse tamit daf koy génne. Ak tamit bépp tooke tamit bi nga xam ne toxique la, bi nga xam ne baaxut tamit ci yaram bi, ventouse daf koy dindi yëpp tamit ba jeex tak. Te ventouse tamit day développer tamit, waaye dafay faj tamit daaful jinsi, mooy ki niiw kattan, ventouse daf koy faj. Ventouse tamit day faj tamit almarad albawasir, mooy hémorroïde. Ventouse bi kese mun na koo faj te fekk joxuñ la médicament. Te ventouse tamit dafay faj tamit xasal kilawi, mooy ki nga xam ne dafa am waaye comme calcul rénal, waaye ventouse tamit daf koy faj, daf koy nettoyer. Ventouse tamit day faj tamit prostate. Te tamit ventouse tamit, allahu akbar, soo gisee ñu ne la wasiyatu ahli sama, soo ko defee léegi dangay wér léegi coj. Te tamit ñun nuñ koy defee tamit, dañ koy def si comme nu mu waree, ngir ne jamono day dox. Cosaani ventouse, maamaati ma dañ ko doon di defee béjjén, waaye jamono di dox, jamono di dox, Awsa yi di ko defee kaas ataaya.
Waaye yooyu yëpp da ngay gis ne su fa feebar nekkee dina téye, su fa feebar nekkul tamit dina téye, te amaan na tamit mun naa génnee sangem bi nga xam ne sangem bu baax la. Moo tax nag ñun ñu def formation bi nga xam ne macha Allah, waaye am nañ ci ay diplôme yu kawe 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 ci wàllum hijaama. Nekkul ne dañooy wax mbir bi nga xam ne waaye comme mbiri làmbaatu la. Xam-xam kenn du ko làmbaatu. Nañ fexe ku nekk looy def nga fexe nga jàng ko ba nga ko maîtriser, ngir ne àq la nga wax doomi aadama mu simeeku, te fekk yaa ngi essayer ventouse ci kooku, te fekk musuloo koo def mbaa musuloo koo jàng. Moo tax nag ñun, macha Allah, si ki nga xam ne waaye moom moo ñu sernde ci Afrique de l'Est, di waaye docteur waaye Walid bun Khalid Al Jarrad, di Abu Talha, waaye ki nga xam ne mu ngi Makkatal Mukarrama Saoudi, toujours def ñu dee wax ne waaye Ibrahim, wa aleykum bil ixlaas, wa aleykum bil ixlaas, wa aleykum bil ixlaas. Def ñuy wax ne yéen bépp mbir jiital leen si ragal Yàlla, jiital leen si sellal, jiital leen si tamit waaye set balaa ngay def, waaye balaa ngay wax ne damay doon nangam, jiitalal si set. Kooku mooy Abu Talha. Képp ku nga xam ne gëstu na ci wàllum fajkat al alami, kooku bokk na ci min al ulama al afadil fi tibbi nabawi. Bokk nañ ci bu baax a baax a baax te macha Allah, waaye def nañ ci ay jéego yu ama ama am solo. Def nañ ci ay concours yu nga xam ne alami la, te alhamdulillah bi nimati tatimu salihat, concours bu mujjee si alam bi, mun na leen a expliquer ne ñun 24 personnes lañ woon, waaye si 24 personnes yooyu yëpp man kese maa fa nekkoon waaye nit ku ñuul. Te Yàlla jàppale ma tamit ma am tamit diplôme bu gën a waaye kawe tamit fii nahiyatil hijama, fii nahiyatil hijama an tariqati nabawi. Comme boobu tamit dafa am différent, waaye alhijamatu an tariqatu nabawi dafa am, ak tamit alhijamatu an tariqatu siniya dafa am. Moo tax nag képp ko xam ne wax na la man spécialiste laa rek, te tamit soo waxee tibbu nabawi, man de duma jël alhijamatu an tariqati siniya, déedéet, damay wax damay jël alhijamatu an tariqati annabawiya. Mooy dama jël ventouse bi nga xam ne ci yooni yonent bi alayhi salaatu wasalaam comme nu mu ko santaane, te tamit béréb yi nga xam ne yonent bi daf ko santaane dinaa ko wax, ngir ne alhamdulillah Yàlla jàppale nañu ci bu baax a baax a baax. Moo tax ma ne la ventouse dafa am ñaari façon ventouse. An tariqati siniya am na tamit, waaye si bi nga xam ne sinwaa yi la, déedéet, ñun boobu taxul ñun ñu jóg. Dañ jël ventouse an tariqati an nabawiya, dañ jël ventouse si yooni yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Lan mooy farqu bi? Mooy alhijamatu waaye an tariqatu nabawi mooy attatabbu bi athari al alam. Attatabbu bi athari al alam mooy nga topp, waaye nga topp jeexentel méttit bi. Comme méttit bi fu mu am rek war nga ciy def tamit kaas, war nga ciy def tamit appareil bi. Waaye nag foofu tamit loolu yëpp tamit suñu la waxee ne alhijamatu an tariqatu nabawi, foog nga def tamit asara amakin yi nga xam ne yonent bi alayhi salatu wasalaam def na ko. Te ñun nag duñ dénk secret, secret amut. Nañ leeral yëpp, nañ leeral yëpp comme yonent bi alayhi salatu wasalaam nu mu taxawee waaye bési Arafa muy lekk jaam yi, est-ce que jottali naa, est-ce que jottali naa, est-ce que jottali naa? Ñu ne ko jottali nga, mu ne allahumma fashhad, Yàlla seedel. Kon soo waxee alhijamatu an tariqatu nabawi mooy asara mawaade, mooy 10 place yu nga xam ne yonent bi alayhi salatu wasalaam foofu la musa def hijaama. Hada ittifaqun inda al ulama, borom xam-xam yi dañ si ànd. Ngeen baala ma ci wax bi, bokk na ci waaye alhamma wal yaafuux wal qamhaduuda wal axda'ayn alwarikayn wa ala dahri alqadamayn. Incha Allahu taala loolu laaka naa ko ci arab. Yonent alayhi salaatu salaam def na hijaama ci jë, def na hijaama tamit fii wasati raas, def na hijaama tamit fii kamhaduuda mooy fii, def na hijaama tamit fil axda'ayni mooy fii.
Def na hijaama tamit alwarikayni, mooy si digg bi, comme diggante disque bi si suuf, def na foofu ñaari kaas. Def na tamit ala dahril qadamayni, mooy ci kaw dëgg tànka yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye 10 béréb yi la def hijaama. Moo tax nag ñun ñi nga xam ne waaye jàng nañ ci hijaamatu an tariqati nabawi, te tamit suñ sëriñ tamit waaye di docteur Walid bun Khalid Al Jarrad di Abu Talha, aduna bi yëpp xam ko, macha Allah, wala nuzakki ala Allahi ahadan, duñ yëkkati kenn ci place Yàlla. Waaye macha Allah, formé nañu, mu jaaral loo ñu fu ñu war a jaar. Te tamit toujours tamit def ñu dee wax ne bu leen fàtte hijaama, topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam comme nu mu ko diglee. Ngeen soo demee Chine fii, ñu bari naa jàng naa hijaama, Chine laa ko jàngee. Baax na, xam-xam la te saboote wuñ kenn, macha Allah. Waaye tamit soo waxee yan si tibbu nabawi, war nga gëstu alhijamatu an tariqati an nabawiya. Boobu nag dangay gis ne ñun ci loolu lañ gëstu. Léegi nag soo defee yooyu ba pare, feebar bu nekk tamit, ngeen baalal ma, dafa am ay numéro yi nga xam ne mooy faj feebar bi. Numéro tamit si waaye an tariqati siniya, ci Sinwaa yi, ak numéro yi nga xam ne dafa ñëw tamit an tariqati nabawi, dafa utee. Numéro yi du benn, waaye Yàlla dimbale nañu, ñun ñaar yëpp def nañ ci gëstu, te am nañ ci tamit diplôme tamit ci ñaar yëpp. Te tamit alhamdulillah, am nañ ci tamit ay expert, ay spécialiste yu nga xam ne ñu xereñ lañ ci fànn jooju, ñi nga xam ne macha Allah, suñ la ko defalee rek, dañ ciy gis tamit tawfiqun wa taysirun, te di nga fa am tamit shifaan la yughadiru saqaman. Am nañ fa spécialiste yu nga xam ne waaye seen xam-xam dafa màcc ci wàllum hijaama, di docteur waaye Modou Sall, ki nga xam ne moom xam na ko bu baax, te tamit def na si formation bu baax. Te docteur Sall tamit mu am tamit ci ronam yu nga xam ne ay technicien la, ñu nga xam ne xam nañ hijaama bu baax a baax a baax. Te tamit am nañ tamit technicien yi nga xam ne ñu farlu lañ ci biir ak ci biti. Te dëgga dëgga, macha Allah, soo fi ñëwee rek, dangay xam ne ñëw nga si bérébi fajookaay. Te lépp li nga xam ne am nga ko fii tamit, ñu santee ko Borom bi subhanahu wa taala. Te tamit ñu bañ a lambaatu, gis ay appareil di jaay rek, nga ne man tam dinaa dem jënda, ma nekk spécialiste. Loolu lu am danger la. Nañ ragal Yàlla, nga ne doomi aadama bi mu simeeku, mu am confiance yow, mu futteeku, mu tëdd, te fekk yow jànguloo ci, amuloo si diplôme, xamuloo. Waaye comme al ijabiyat wa salbiyat, mooy yi nga xam ne moo si war ak yi nga xam ne warut ci, ak li nga xam ne day lor ak li nga xam ne du lor. Loolu yëpp danga ko war a xam. Te balaa ngay hijaama nit ki, dangay xool sangem bi, nga xam normal na mbaa normalu, nga xam tamit luy feebaram, nga xool tamit si catalogue bi yan numéro moo war a faj tamit feebar bi. Te duñ yem foofu, dina la ko defalal ba pare, ñu defalal la tamit massage bi nga xam ne waaye massage pour génnee feebar. Loolu tamit am nañ fi ay appareil yu baax, am nañ fi tamit ay spécialiste yu baax, am nañ fi tamit ay techniciens yi nga xam ne ñoom tamit dañ leen formé ci côté boobu. Te ñu ngi siy sant Yàlla bu baax. Wala nuzakki ala Allahi ahadan wa laysa lana shay'un wal amru kulluhu lillah. Ñun dey Habbatu Sauda prophétique, waaye amuñ dara, mbir mi yëpp ci Yàlla la. Yàlla lañ yaakaar, te yaakaar Yàlla joojee moo tax ñu ngi si am ndam laylan wa naharan, zahiran wa batinan. Hada wa sallallahu ala nabiyina Muhammad.
واقض الدين عن المدينين.